Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér. Ànd ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak njabootuk Serigne Touba gépp. Monsieur le Président de la République, jërëjëf. Lii rek doy na. Ñun taalibe Serigne Touba lañu, moom la ñu doon, moom la ñu bëgg a doon, ci la ñu judd, ci la ñuy yaru, ci la ñuy dee. Sëriñ bi, wolof dafa ni ku saf la la saf nga saf ko, ku saf la la saf nga saf ko. Ñun Sëriñ Touba rek a ñu saf, liggéeyal Sëriñ Touba rek a ñu saf, te yow Sëriñ Touba saf na la, kon di nga ñu saf. Ñun amuñu lu dul sëriñ bi, bëgguñu lu dul sëriñ bi, xamuñu li dul sëriñ bi. Barke Sëriñ Touba. Sëriñ bi nag ca moom laa jóge léegi, mu ni ma naa la sant, naa la gërëm. Di nga fa dem léegi, dina la ko confirmer. Bu ñu fi nekkoon di lim, dañ ko rate. Li nga def bari na ci yoon wi, te kat ñun yoon wi rek la ñu am. Ku jàpp sëriñ bi ñu jàpp la, jàppale la. Ku faale sëriñ bi ñu fal la, faale la. Ñun Sëñ Touba rek la ñu am, moom rek la ñuy noyyee. Te yow sëriñ bi day sa sëriñ di sa baay, ba pare nga wekk ko, respecté ko, bëgg ko. Nee na lu mu la sant nga yàkkamti ko jëf ko. Waa ñun ñu yaakaar Sëriñ Touba, kon nu ñuy def? Te sëñ Abdoulaat ni kat Sëriñ Touba ku ko lebal taalibe yi lay fay. Lu tax duñ la fay? Dañ lay fay, ndax ñun soxoruñu, iñaanul, dofuñu. Ku soxor, ku iñaan, ku dof du gërëm. Taalibe Sëriñ Touba yi dofuñu, soxoruñu, iñaañu. Lii nga def, jóge OUA ak sa coono, ñëw xew-xew bi xew ci réew mi, ñu la koy massawu, di la ko jaal, muy naqaru Sénégal gépp. Waaye dogalu Yàlla yi kenn du xëccoog moom, Yàllaa ko dogal. Waaye yow sa jaan wàcc na, ndax léegi nga dugg ci jumaa ji, ma won la poste avancé bi fi ne, nga ni ma fii nañ ko définitivement jagleel jumaa ji. Dinaa fi indi appareil médicaux, dinaa fi affecté personnel ñu nekk fi di defar. Nga ni ma ndax am na morgue? Man la amaguñu morgue. Nga ni ma dinaa fi def morgue. Waaye lii ku la ko defal doo ko gërëm, doo ko sant. Ku la defal lii doo ko jàppale. Waaye ñun dégluwuñu kenn, Sëñ Touba rek la ñuy déglu. Touba booy dem une heure, une heure de temps nga egg. Dëkk bépp toj nga ko di ko defar. Te ñun du ñuy dof, yàgg nañ ci réew mi. Yàlla ñu jëlee ci milieu politique indi ñu ci sëriñ bi, waaye xam nañu ni réew di doxee. Guddi, bëccëg, timis, takkusaan, nga jël sa bopp di defaral réew mi. Dañu defe ni avion, dugg avion dafa neex. Neexul, dafa metti. Bala ko nit a xam na dugg wàcc fii, dugg wàccaat, nga dëkk ngir réew mi. Sëriñ Touba nag ñun moom la ñu am. Dama ni bul teggi sa tànk ci sëriñ bi, bul gestu mukk, bul déglu kenn, xoolal sëriñ bi rek, dëgmal ko. Dafa ni woon du la ñaanal, da lay bàyyeeg Sëriñ Touba. Ñu nit duñ la ñaanal, duñu dogu. Ki mën a ñaan, mën a xëcc, mën a dogu, ci moom nga jëm léegi. Boo demee wax ko li nga bëgg rek, boo ko waxee lépp maase, ñu takk ko teg ko ci sa loxo. Moom rek la ñu am, ñun xamuñu kenn, Sëñ Touba rek la ñu xam. Kon sama mbokk taalibe yi, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm it sa ministre de l'Intérieur. Ñëw na, waaye ñëw na, ñëw na ànd ak yow, waaye ñëw na. Te moom dañu ni doole jën ndox, moom mënul dara, amul dara, xamul dara. Yow yaa man, yow la réew mi wóolu, teg la fii, Yàlla teg la fi. Yaa koy jox ay directives, yaay clé de voûte de toutes les institutions, yaay définir la politique de l'État dans sa globalité, yow yaa yor le budget di ko distribuer. Kon lu ci way def yow la.
Kon bu defee dara yow la. Moo ñu defal tànt bi, jar na lu ëpp 30 millions. Yónni fi xaalis, say xarit yoo xam ne bëgg lu la neex ñëw fi, ay Umar Sow ak ñépp, ku ci ne indi na fi teraanga, te yow rek a tax. Loolu duñ ko wax. Buñ ko waxul soxor, buñ ko waxul iñaan, te ñun soxoruñu, iñaanuñu. Yal na la Yàlla fay. Yaa ngi dem nag ci sëriñ bi, boo demee wax ko li nga bëgg rek, moo ko yor. Takat moom lu mu ñu wax ñu def ko. Keneen koo dégg muy wax leneen it dafa gëmul Sëriñ Touba, ndax ñun Sëriñ Touba la ñu gëm, te liñ ko soxlaa du fii. Koo ci ni taxawal ci xal bu ciy teg tànkam di ko tekki, te Sëriñ Touba dox suñu digganteeg safara. Kon kooku lum ñu wax ñu def ko. Bu ñu joxoñee ñu ànd ak yow, bu nee ñu jàppale la ñu jàppale la, na nga xam ne ànd nañu yow, dinañ la jàppale. Dëgg la wala du dëgg? Jërëjëfe Sëriñ Touba. Sëriñ bi, maa ngi daaneel sama kàddu fi Mbàkke, te Cheikh Mouhamad Bachir kat du toog may wax sëriñ bi nee na, ndax ñemewuma ko, ndax kii rek la sëriñ bi waxal, mooy kàddoom, mooy ndijooram. Te li dem ci jumaa ji mu jaar ci loxoom mii, moom ump ko, ndax moom lañ doon liggéey loo ma topp ci ginnaawam. Tali yi ñu fi def rek ëpp na 4 milliards 500 millions. Defaral ñu assainissement ba ndox du fi taa, te fii géej la woon. Bi ma koy assainir di dindi ndox mi ak Cheikh Mohamed Lamine Bara, ñetti tuyau la ñu def yépp nekk émergé, nekk ci suuf, ñu koy manque pendant une semaine. Modou Mbaye sami sapeur pompier la woon, du ma bàyyi may fen. Ñu tabax fi jumaa ji, ma wax la ko, mu bokk ci suñu programme. Boo ko deful woon dañ koy financer taalibe yi. Nga ni loolu sasoo naa ko, 4 milliards 500 millions la. Ñu pare ci loolu, matériel bu dugg ci jumaa ji da nga ni nañ ko exonéré, bu ñu fay TVA, bu ñu fay douane. Waa loolu duñ ko wax, duñ la gërëm. Yàgg naa la ko bëgg a wax fii ci barab bi. Kon ñoo ngi lay sant di la gërëm. Taalibe yi, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Cheikh Mouhamad Mountakha, waaye jërëjëfit Macky Sall. Wax leen loolu ma dégg ko. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf, jërëjëf jawriñ. Ngeen jawriñ Mbàkke yu fay li mu wax ni mu leere. Léegi nag ñi ngi leen.